Dimanche 18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñëw fi Jàmbaar, fekk fi Garga 2 mu bëree dimanche passé digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Jaxaaw bu Thiès, am ndam ci kawam, am yeneen combat yoo xamante ni moo ngi koy xaar, mu digganteem ak Doudou Sané, waaye digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ndiaga Dollé aussi moo ngi koy xaar. Ñu bëgg waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee, combat yi nekk ci kanamam, day bëre ba final wala moom moo ci mën a indi ay leeral, parce que waxoon na moom 12 points moo tax mu dugg ci classe bi. Garga 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Ginnaaw baatu onze billahi mina shaytaan rajim, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi ñaan suñu ñaari waajur leen suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana firdaws ak mboolem jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Félicitation laa lay wax.
Merci beaucoup, waaw, merci.
Sa combat nga ñëwaatal ñu ci, parce que yaakaar naa ne seetaan naan nga ko, gis yi angle yëpp, gis ay angle yu bokkul. Bi nga seetaanaatee combat bi, yow boo ma doon defal décortique, lan nga may wax ci combat bi?
Waaw, d'abord bi ma ñëwee damaa def round boo xam te ni benn une minute, 2 minutes, xool sama adversaire lan la indi. Bi ma ñëwee xool naa ne kii indiwul dara, leer ma su ma taxawee mën na làmb ji, mën na nekk làmb ji soof, moo tax mu attaqué ko, fermer ci kawam, xeex ak moom, jàpp ko. Man xam naa suñu jàppandee làmb ji jeex.
Bi nga ko seetaanaatee moom, ay erreur am ci biir combat bi lan la?
Waaw, d'abord man dama koo jàng te xam naa ne jànguma, parce que man su may bëree sama adversaire damay teg ay combat am lu bari, di ko xool ay point fort am, ay point faible am. Man xamoon naa su ma ko jàppee, su ma ko fàqee mu ñëw, parce que dama seetlu saa yu bëree tànk droite bi muy jiital dafay coos, su yëngatoo damay gis day def ay faux pas lu bari quoi. Moo tax bi ma ko jàppee nangu ma taxaw sur place. Boo gisee dama ko jàpp rek fàq ko, mu ñëw topp moom, mu def rotation, mu jaax mu defee ni.
Maanaam kon yow li nga bëree ak moom da nga ko andiwaale.
Waaw, dama ko indaale. Man xam naa ne moom su ma ko jàppee loolu laay njëkk a tànte, xool ba xam lan mooy ñëw ba pare. Waaw.
Loolu nga tegoon comme plan A.
Plan A, waaw.
Loolu bu kii woon, bu ko fattoon, lan nga bëre?
Non, jàpp moom ci wàllu bëre, man jàpp naa ne lu ma def ci moom rek ak moom day réussir, parce que xam naa ne maa ko ëpp weccetu bëre quoi, waxtu bëre man loolu leer na ma quoi.
Da nga xam ne yaa ko dàq.
Waaw, man jàpp naa ni man maa ko dàq bëre. Xëy na mënoon na maa ñëw nag fekk fi leneen, xam nga nit mën nga jàpp ne yaa ko dàq bëre, fekk yow xeex bi ngay gis ci moom tout le temps moo tax nga yaakaar ne yaa ko dàq bëre. Waaye bi ma ñëwee effectivement bi li ma ko yaakaaroon loolu la su borom dogal quoi mu am.
Ok. Léewtoo, sa léewtoo bi gis nañ ne xaw na diib adversaire bi. Moo waral loolu wala yow noonu nga mel naturellement?
Non, man sama adversaire, ku ma xam ni may bëre xam ne dinaa léewtoo yow, jël sama temps tuuti, waaye sama léew sama bëre diibul. Waaye nag faaw ma léewtoo yow, déplacé wu ndànk, parce que tamit nit boo ngay jox cër bi moom, parce que tey mënoo ñëw arbitre soufflé rek nga dox ci kaw adversaire bi mel ni ku ko respecté wul. Boo juumee nit ñi duñ la ko pardonné quoi. Te bu fekkente ne ñëpp nee nañ la yaa ko mën, waroo def benn erreur. Loolu laa doon bañ ci combat bi quoi.
Erreur nga doon bañ ci combat Noo dundee victoire bi?
Waaw. Waaye sant Yàlla, ah, parce que man wax dëgg Yàlla loolu moom sama ginnaaw la nekk, li ci sama kanam laay fi mu toll nii laay préparé bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Li sa kanam mooy sa diggante ak Ndiaga Dollé wala sa diggante ak Doudou Sané.
Waaw.
Mu mel ni ñaari adversaire yi la dese ñoom ñoo gën a diis ki nga war a bëreel. Loolu ban façon liggéey la laaj?
Waaw, liggéey rek, nekk ci écurie Jàmbaar Académie, nekk coach yi ku ci mel ni coach Lato, coach Sinti, ah, coach Suka, Wax dëgg yàlla, ñoom ñoo yor wàllu liggéey boobu. Man awma problème poids lourd ak poids léger, parce que jàmbaar fii catégorie boo soxla rek am na fi. Li ci war rek mooy nga nekk ci liggéey bi boobu, li nga soxla lépp nga dajale ko, nga am ko quoi, bu soobee yàlla.
Bëri Doudou Sané, lan la laaj? Musculation bu bari wala contact bu bari?
Non, lépp ah, parce que bu dee bëre, man jàpp naa ne dàqu ma bëre quoi. Bu dee ndoxtu bëre rek, man leer ma ni maa ko ëppale. Li ci war mooy fexeel nga pare physiquement, mentalement, nga am doole, xam nga, parce que ñëpp dañoo jàpp ni moo la ëpp doole, waaye buñ ci eggee ak jàmm dañ xam ni waxam moo la ëpp doole wala déet.
Ah, kon yaa ngi dégg écho yooyu que ne moo leen ëpp doole yéen ñi nekk ci poule bi.
Non. Non, da nga koy dégg, parce que nit moom doomu aadama doomu aadama rek nga mën a doon. Nit ñi seen yaakaar la ñuy wax ak seen gëm-gëm, waaye man li ma jàpp mooy claf bi amul kenn ku ma ci ëpp doole. Man nga ma gën a diis.
Poule A bi wala poule B bi?
Claf bi yëpp laa wax, claf lan wax.
Ñaari poule.
Jàpp naa ni kenn ëpp ma ci doole. Man nga ma gën a rëy nag, gën maa diis, waaye ëpp ma doole moom ci yombul.
Mais ay fàqat daan na Doudou Sané, ay fàqat wala looloo koy daan?
Ah, làmb la daal, làmb moom comme exeegul bëgguma cee wax dara, waaye buñ bëree.
Ah, ak 5 le 28 avril.
Non, boo déggee ma ne exeegul, waaye kenn xamul ku la ni Doudou Sané laay am.
Ah, moom ngay am de.
Déedéet, Njaga Doole mu ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi, te ñoom ñaar dañoo war a bëre pare normalement. Waaw.
Yow daal ku ñëw baax na.
Dégg, waaw, ku ñëw baax na, waaye yaakaar naa dinañ bëre avant le 28, après le 28 ñoom ñu tas leen. Waaw.
Caxabal mën na daan Doudou Sané?
Làmb ji daal saa yi teq teq.
Wala boog yow say caxabal yow mën na daan Doudou Sané?
Waaw, xam nga man moom wax dëgg yàlla li may wax rek, ndoxtu bëre laay def. Doudou Sané bëri naa ñoo xam ne ñoo ko gën a diis wala ñu tolloog ñoom ci dayoo, ku ci mel ni Ndoof, te loolu laa ko daanee.
Waaw.
Comprendre nga, ak yeneen ak yeneen. Am na loo xam ne daal comme àggaguñ ci.
Mais Ndof xam nañ ni noonu nga ko daane, mais rapidité bi nekkoon ci Garga 2 temps boobu noonu, est-ce que mu ngi ci Garga 2 ba?
Waaw. Waaw. Ah, xanaa seetaanoo démb xeetu bëre bi ma bëre ak rapidité bi fa am. Man lu ma ngande ngande, loolu yàlla moo ko def ci man, mooy sama bëre dafa gaaw. Ndoxtu bëre bi moom su xasee ba déclenché force day man sama wàll bopp sax affaire bi parfois ma def benn affaire ba pare toog di xalaataat naan waaw, ndekete lii maa ngi ko mën ba léegi. Loolu moom yenn saa yi daf may arrivé quoi.
Xool nga, xam nga sa bopp, yaa ñu gën a xam sa bopp. Am nañu jàpp ni ba léegi Garga 2 ni mu war a mel physiquement, forme bi mu war a yor ba léegi trouvé gu ko.
Waaw, dama koy nangu. Xam nga lu tax?
Nangu nga ko?
Xam nga lu tax ma koy nangu? Mënoo ne ci làmb toog 5 ans wala 6 ans yoo xam ne da ngaa absenté. Boo tëbee tëb rek yor yenn forme sax, bu yàggee nit ñi tam la dem wala dara. Da ngay def ndànk-ndànk rek, comme ñu ngi ci yoon di waaj, parce que boo xoolee bee passé ak bii am na changement. Looy gën a dem muy gën a changé. Boo xoolee loolu tax mu gën a dugg ci classe bi, parce que dina tax nga mën a nekk ci sa bopp constant normal, di entraînement normal pour mën a am état de forme bi nga xam ne moom nga soxla.
Waaw, da ngay régulier.
Su ma ñëwaatee le 28 dina gisaat beneen état de forme bu bokkut ak bi ñu gisoon le 4 février bi passé, incha allah rabbi.
Ah, kon maanaam adversaire yu mujj yi ñooy gën a am problème sax.
Ñooy gën a am problème, parce que ci boobu ngay gën a nekk, parce que boobaa da ngay nekk régulier, parce que instant bi amatoo looy xaar, doo am na da nga am problème coffre wala da nga am problème dara, da nga nekk sa programme entraînement rek. Li nga soxla ci combat bi, comme li nga war a bëreel, poids bi nga soxla ak physique bi nga soxla, nga liggéey ko ak ñooñu. Waaw, ci loolu laa nekk incha allah.
Léegi kon yow waxu sa waxu sa waa poule, waxoo seeni wax yow, mais yaa ngi cokkaasaale waa poule A bi, parce que 12 points, non, 12 points nga wax, 12 points kay, kon dugg nga fee.
Non, poule A bi doo xam nga lu tax waxaguma ci mooy la non 12 points bi moom ci kattanu yàlla. Jàmbaar académie ñoo ma ko sas, surtout maam Père Ba ak Mansour Ba, loolu lañ ma laaj te foog mu indi leen loolu, parce que dañoo nekk ci équipe bu bees boo xam te ne ñu ngi ci lancé bu baax, surtout instant bi foo wax ci Sénégal sax foo wax danaa la Jàmbaar académie. Kon loolu dafa jar sóoraale bu baax yow mbër mi d'abord, parce que booy ñëw waxuma la pour si jàmbaar rek, waaye da ngay sóoraale parcelle gépp, parce que ñëpp a ngi bàyyi xel jàmbaar. Moo tax boo ñëwee da nga war a def fulla ak fayda, li ci des na nga bàyyi ko ci loxoy suñu borom.
Poule B, poule A bi, kan nga ci gën a bëgg a dajal final?
Non, ñoom ñëpp ay mbër.
Lu yomb wala lu wax lu xat?
Non, làmb moom lu yomb amu fi. Ku bëgg lu yomb li naan peemale Gambie jeex na ci làmb ji. Waaw, jeex na fi de.
Surtout Caatu Yoff ma ca poule kii bi.
Parce que booy xam nga li problème bi fi mu toll nii, dañoo soxla xaalis, bëgg a dimbali seeni waajur.
Caatu Yoff garaaw na.
Non, champion la, ndaanaan la.
Waaw, te nee na yéen waa poule B bi moo leen ëpp doole, moo leen mën.
Comprendre nga? Waaw, loolu àggugun ci. Nan ñaan yàlla ba yàlla déggoo ma la wax, àggugun ci, parce que moom xam kenn xamagul ba xam moom mooy jël 9 points yi wala déet, parce que ci tournoi la nekk, ñun ñu ngi ci tournoi.
Déclaré na leen guerre. Ah, amagu na trop.
Waaye ñoom li ñu gëm mooy ci kattanu yàlla ak mbaaxam, bu soobee yàlla dinañ final incha allah rabbi.
Gëm nga ne daal yow 9 points dina ñëw, waaye moom wóoru ko ne 9 am dina ñëw.
Waaw, 9 points dama ne xam nga ku nekk xamul gëm ba moom gëm lay wax.
Ah, mais dafa gëm bopp.
Man laa wax li ma gëm mooy dañ maa yónni yàkkamti ma le 9 incha allah rabbi.
9 points lan ma sas, dinaa ko indi, waaye sûrement wala 12 points yi nga xam ne moom laa bëgg. Mooy la ma la waxoon ca commencement bi rek, man 9 bi taxul may wax, 12 points laa soxla.
Dafa mel ni bëre ak Doudou Sané wala Ndiaga Doole, contact ak Franc wala Gora Sock lu gën a laaj, parce que ñoom ñëpp
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay champion, parce que maa ñoom ñu ngi contact chaque jour. Mën nga am Franc, mën nga am Gora Sock. Am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam te ni bu dee côté rapidité ñoom ngay gën a soxla, parce que daana contact bi da ngay wecce rek ut rek, waaye rapidité bi dëgg. Ñoom Talfa ñu ngi fi, ñoom Aada Boy Bawol, ah ñoom Mbacke Faye, ñoom Dame Sène, xam nga, parce que bëree ndoxtu la, te làmb jooju dafa laaj ndoxtu bu bëree bëree bëri.
Ñoom Daam Seen, Daa mel ni ci ndoxtu ngeen di dox léegi de.
Non, man moom wax dëgg yàlla ci ndoxtu la ñuy dox, parce que staff la, écurie la, comprendre nga, parce que daanaka doole ju bëri li naan doole bu ànd ak xel amul njëriñ.
Jàmbaar ci ndoxtu la ñuy dox léegi.
Waaw, boo xoolee Modou Lo, xool ko toll ni gars yi, te gis nga ko fi mu téye làmb ji.
Mais physique bi day bari fii parfois, du ngeen daw ni ah coach su ko gars yi da lay physique loo rek physique physique te mbër daa bëgg poids.
Non, loolu moom gars yi dañ loolu dañ koy kaas, waaye ñoom it li ñuy def xam nañ ko, parce que boo demee ci làmb ji di nga xam ne physique yi ñu lay physique loo fii am na njëriñ bu baax a baax, parce que mooy tax nga mën yenn déplacement yi ak yenn réflexe yi bu baax a baax.
Franc Bombardier.
Waaw, di ñaanal Franc combat bi mu jëm, yàlla defal ko ci ndam bu kawe njortam, parce que Franc moom wax dëgg yàlla loo mën a wax mooy champion la, ndaanaan la, wax dëgg yàlla.
Moom nag Reug Reug la bëggoon de, xam naa ne moom loolu bu la laajoon xam naa da nga ko wax bu ci dugg moom.
Waaw, non, ñoom moom maanaam pour man li ma gëm mooy làmb jooju yàgg yàgg dina am.
Ah, Reug Reug nee na bu nekkee roi des arènes lay bëre Franc.
Ah, xanaa moom bëggul bëre, bu nekkee roi des arènes lay bëre Franc, boobaa Franc nangu ko ci moom, loolu mën na ñàkk. Ñu ko ay xale la, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci làmb.
Mais moom nee na fii benn adversaire la fi am, muy bomb muy kii Modou
Waaw, dama lay expliquer, gis nga làmb ñëpp ay nawle lan, ay moroom lan, tey ñoom ñooy mayante xaalis. Am na ci wax yoo xam ne mën na ñàkk seen diggante, mën na bañ na rafet daal. Bu leen làmb boole ñu bëree, bu leen làmb boole tamit ku nekk nekk sa ruq te xam ne yow sa moroom mooy sa trésor moroom.
Lo. Yow lan nga gis, lamb boole na leen?
Làmb boole na leen, parce que ci coow Sénégal gépp làmb jooju leen bëgg. Modou Lo Balla Gaye bi ñuy ba njëkk a bëree, làmb boolewu leen, waaye coow moo leen boole. Bu ko Balla Gaye xamee dafa ñëw bëree ak moom, yàlla dogal li mu dogal.
Mais lan moo leen boole, coow wala lamb?
Coow boole na leen, làmb boole na leen, parce que Modou Franc mu ngi ci 12 combats 12 victoires, moom mu ngi am 15 combats 12 victoires 3 3 benn défaite 100 200 verdict. Kon làmb boole na leen, ay nawle lan, ay morom lan. Li ñuy wax rek, ñu ñaanal Franc combat bi mu jëm, yàlla may ko ci ndam.
Kontaan naa ci yow, ñan ngay sant ñu jàppoon ci combat?
Waaw, di sant Mam Père Ba, ah Mansour Ba, Sadex Babou, ah El Hadj Babou, Cheikh Fidior, Khalim Touré, di sant coach Suka, coach Lato, coach Sindi, ah coach Pape Diop, maa ngi koy sant bu baax, moom laa yóbbu woon Lac Rose nekk fa ak moom. Di sant tamit Modou Xarañ Lo, sama patron Papa Sow, maa ngi koy sant bu baax. Di sant staff bi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale ñëpp nag, Parcelle, ah waa Cité Fadia gi nga xam ne ñoom laa àndal, ñoom Youssou Mbaye, ñoom Omar Kébé, Fiso, xam nga. Di nuyu Disco depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu. Sama boy nekk Canada yi tamit maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant tamit Fallou Gueye depuis Allemagne, di ko wax ni gis naan taxawaay bi, gis naan jàppale bi. Abdou Aziz, yow ma sa fay, ah ma gis naa sa taxawaay, gis naa sa jàppale. Doomu ndey baa jëlee, sant naa ñëpp, di sant sama goro yi, leen wax ni kontaan naa, wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi. Merci beaucoup.
Le dimanche 18 février 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu mbokk yi mooy drapeau Mamadou Sidibé di coordonnateur mouvement ànd naatal suñu askan. Ci bés boobu mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël mbokk yi daal di koy jagleel Ngoppa di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Tund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Ngom. Sponsor leader ba ñu ne Prolab, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.